Tontu yi kon, ki njëkk jël kàddu, defe naa ne Serigne Kébé la woon. Moom da doon wax rek, amuloon question daanaka pratiquement pour ñun. Waaw, après ki ci toppoon sëñ Dame Sylla la, moom même question que Serigne Kébé la woon. Ki ci toppaat moo doon sëñ Thierno Ndoye, moo ci toppaatoon na. Sëñ Thierno Ndoye dafa ne moom am na nationalité italienne, mi ngi dund fii Sénégal depuis am na 2 at. Léegi nag nu muy def moom déjà pour situation bi jiitu mooy ne sénégalais la, italien la, dafa am nationalité, mi ngi dund Sénégal. Moom li muy def mooy dafa war a dem, comme def na fi 2 at, dafa war dem ut certificat de résidence bu wane ne léegi am na résidence fii Sénégal, dem ambassade Italie, dem def inscrire li ñuy wax ARE, mooy anagrafe degli italiani residenti all'estero, mooy italien yiy dund fii bitim réew. Loolu day tax ba su sa passeport am jeexee, soxlawul dem ba Italie pour renouveler, mën nañu ko renouveler fii ci ambassade bi. Bu élection jotee, ambassade da koy yónnee lettre ne ko italien nga pour mu voter, mu mën a voter fii. Italien la daal, ñu xam ne italien léegi buy dund fii, nekkatul foofu. Ñaari li bi si des mooy dafa ne dafa am ñaari doomam yoo xam ne fii la ñu juddoo, naka lay def pour def toppatoo seen i këyit bu fekkee ne xale yooyu dañoo juddu gannaaw nationalité bi? Loolu question la, ndax am ba nga judd après nationalité lañ judd wala avant bi nga amee nationalité lañ judd? Avant nationalité bi. Kon xale yooyu mënoo ci lu bëri. Bu fekkoon dañu judd avant nationalité bi, dëggal astafurlah, gannaaw bi nga amee nationalité, ñooñu ay italien lañu, ndax ba nga amee nationalité ba pare, bi nga nekkee italien la ñu judd, kon ñoom it dañuy jël nationalité bi. Am na kayit yooyu jël yóbbu ko ambassade, ñu topp ñu am nationalité. Mais bu dee avant nationalité bi la, duñu mënuñu am nationalité noonu. Léegi nag ma yokk la seen loo xam ne boo ñu bindoo ARE ba pare, ba bindu ne yaa ngi dund fii, italien nga buy dund fii, après boo fi toogee, boo amee bindoo ba mu def at, sa soxna soosu mën na déposer nationalité italienne, ndax sa ba nga nekkee Italie mënoo déposer nationalité soxna sa soxna nationalité ndax nekku leen. Mais boo leen nekkee, yow mën nga déposer sa soxna nationalité, même bu dee mi ngi fii Sénégal, ñu reconnaître ko nationalité italienne. Boobaa ba su nationalité di génn, mën na yóbbaale xale yooyu moom, bu fekkee mineur lañ ba tey bi nationalité bi génn. Mais xale yooyu moom duñu italien, mënoo leen déposer nationalité italienne nii. Mais tey boo inscrire ARE ba noppi, mën nga def sa soxna après mën na déposer nationalité italienne, bu nationalité di génn tombé xale yooyu nekk mineur, majeur guñu, ñu amal nationalité ak seen yaay. Waaw, kon pour sëñ Thierno, defe naa loolu bu dee am na lu ci leerul it, lu des ñu kii. Ñi fa juddoo woon, non, ñi fa juddoo woon, yow ñooñu dañoo ñibbisi. Ah, dañ fa ñooñu tamit si kaaw xale yi la ñuy dugg de, ndax li tax dañu ne moment boo amee nationalité, moment bi ngay def juróoment, moment bi ngay waat, xale bu mu fa fekk bu mineur day amaat nationalité ci saasi, ci saasi ku mu fa fekk. Loolu moo tax it pour ku fi nekk wala nekk si cas boobu, boo demee ba toll si boo déposé nationalité ba muy waaj a génn, fexeel gaawantu def regroupement famille, xale ñëw, booy waat mu fekk leen fa, ñu amaale ñoom ñëpp nationalité, nga delloo si leen. Saa ñu màggee bëgg jàngi, bëgg dem Europe, bëgg dem leneen, mu yomb leen, ndax am nañ kayit ñu mën tax ñu mën dem jàngi wala ñu mën tukki, mu yomb leen. Mais bu fekkee ba ngay waat nekkuñu fa woon rek, bokkuñu ci. Voilà, léegi nag sa soxna bés bu amee nationalité mën nañu leen yóbbaale, incha Allah. Waaw. Après defe naa ne sëñ Kabou Guèye moo ci topp. Voilà, sëñ Kabou moom woo na ma démb, ma ne ko sax Yàlla def na ñun suba dañ ñëw Touba, bàyyi ma bañ yàq sa crédit, bu subaa bu ñu ñëwee ñu waxtaane ko. Léegi li dal sëñ Kabou Guèye, ah lëy ah waaw Thierno.
Léegi ay xel yu yëpp a juddoo woon seen yaay. Dafa ne woon mais dafa Handicapé, ñibbisi.
ñibbisi. Waaw, waaye ba tey comme ñibbisi na, mi ngi fii rek, boo inscrire ARE ba pare wane italien buy dund fii nga, boo defee diir mu déposé nationalité, bu génnee mu àndaale xale yi. Boobu moom, boobu mooy kii bi. Léegi sëñ Kabou, waaw, léegi ma ne voilà, sëñ Kabou Guèye lëy, sëñ Kabou lëy, waaw kay lëy, non, voilà, ma ne léegi moom démb dafa ma woo di ma wax si waxu kayit yi, ne dafa delloon ay kayitam. Ma ne ko sax Yàlla def na suba ak jàmm, incha Allah dina ñëw Touba. Suñ ñëwee occasion la ñu waxtaane ko, parce que xëy na cas bi bëri nañ ci ñu bëri ñu dëkk Touba. Italie 2002 dafa defoon ab loi bu mu wax ne ku toog ba bëgg ñibbi, nga doyal si réew mi, bëgg ñibbi, dellool sa kayit, ma fay la sa xaalis bi nga am, mu jeex. Nit ñi sénégalais yu bëri dem INPS, mooy institut prévoyance sociale bi fay wàllu pension yi, dem yokk seen wane ne man kat liggéey naa fi, wane ñu xoolal ne la ah, yow am nga 2 millions, yow am nga 10, yow am nga 20, ku nekk ñu wax la la nga am. Ñu ci bëri ñibbisi. Bi ñu ñibbisee it, ñun leen demal nga tijji compte banque, demal après nga tijji banque, ñëw ambassade ba, nga delloo sa këyit, ñun jël nangu këyit bi, photocopier ko, tamponné la si ne yàq, annulé këyit ba baaxatul, demal nga toog, INPS dina la fay. Am na suñu fayeeku lépp, am na ñoo xam ne as tuut la ñu fayeeku, am na ñoo xam ne fayeekuñ dara.
Am na 18 at. Moom la ñuy waxtaanee sànq. Injustice gënul mag loolu, ndax accord la, du ay lu li ñu négocier entre ñaari nit. Loi la, ku dugg tàppe internet fekk fa loi bi. Loi bu ñu voté la, waroon ko appliquer. Ñenn ñi fay na ñenn, ñenn ñi dañ leen mosal, ñenn ñi jotuñu dara. Léegi nag boobu ak léegi ñi siy xeex bëri na. Am na 18 at. Ci diggante bi ay nit gaañu nañ fi, ñenn ñi ay njaboot tas nañ fi, problème bu nekk am na si. Ñu nit ñu xeex nañ ci lañ ci mën it. Wax dëgg Yàlla, bàyyiwuñu nag ba léegi, ndax wax dëgg Yàlla rencontre man bi ma mujj toog ñu def ko ambassade Italie, soulevé nañ ko fa. Consul bu bees moo fi ñëwoon, waxoon nañ ko ko ba mu jël note ne waa loolu déggoon naa ko, dinaa ci gëstuwaat. Ay avocat ñu ngi siy dox, mais li tax mu xaw a sensible mooy ne nit ñi bëri nañ, te boo jëlee responsable di wax nit ñi maa leen booleeg avocat bi, mu laaj leen xaalis, lekk seen xaalis, di nga am, day mel ni yaa leen boole ka leen nax. Problème bi nag toll na foo xam ne defe naa ne problème mu nguur la, Sénégal moo ci war a dox. Du ñun, tuuti nañ pour kii, dañ ci xeex, ñu ngi siy xeex, bàyyeeguñu, dañ leen continuer di leen jàppale, dañ continuer di leen appuyer. Ndax avocat boo ko jox, bu ko xool naan mais lii lan moo tax mënuñu leen fay, lii yoon la, ndax loi la, ñu ngi kayit bi INPS bind ne naa la fay sàngam, nga dem ba ambassade dellu seen kayit, ñu war la jox sa xaalis, jotoo ci. Kon injustice gënul màgg loolu. Ñu nit li wax dëgg Yàlla ñu ngi ci doon xeex te bàyyiwuñu it. De am nañ ay rencontre yu ñu am yu ñuy waajal fan yi ak autorités yi, te dañ ko ne di ko dox, ndax wax dëgg Yàlla suñu xeex la ba tey ji. Yàgg na, metti na, waaye du loo xam ne bu doon loo xam ne suñu la dépendre rek sotti na bu yàgg. Mais foog nguuru Sénégal dugal ci loxo, ndax ay doomu réewam la ñu teg injustice boobu. Ñoom la ñu nax, ñoom la ñu sàcc, pour wax ni mu nekkee. Ndax jëloo ma sa këyit, ma nangu sa këyit. Bu doon sax dañu ne fayuma la léegi, jëlaatal si nga dellu liggéey, waaye nangu nañ sa këyit, mënutoo dem te fay ñu la sa xaalis. Injustice gënul màgg loolu. Kon daal pour wax la ne ci tontu, mënuma la wax tontu bu leer ndax aw ma ko, mais dañ ci dox te bàyyeeguñu it. Loolu daal si mën a wax. Pour wàllu këyit yi moom, mooy li ma la si waxoon léegi, lu ñuy continuer di dox la, di continuer di si xeex ba keroog xëy na ñu ciy am résultat bi ci ak nguur gi nag jàpp ci. Beneen bi ci topp mooy ne sëñ Moustapha Diop moom, question tamit defe naa ne même chose la que sa bos, à part que moom jot nañ ko fay ñaari tranche. Léegi nag bu fekkee ne nga gëstulu nga ba ñu ne li ñu la waroon fay mat na, kon mooy li ñu la waroon fay mat na. Boobu xaw ma ko ndax gisuma kayit yi. Leneen li nga laajte waat après mooy ne ndax léegi après loolu am nga droit am pension, n'est-ce pas? Loolu la sëñ Moustapha Diop laajte. Non, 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 Moustapha Diop question dafa ne moom dafa delloo kayitam, fay nañ ko ñaari tranche. Après mu ne léegi nag bu àggee ndax léegi am na droit fayeekuwaat pension léegi bu mu àggee retraite ak yooyu. Léegi pour cas boobu moom vérification la. Ñun wàllu pension comme ne dañ koy topp, mais pension ni ñu koy toppatoo mooy nit ki day ñëw si man ne damaa nekkoon Italie. Nit dina ñëw na ma liggéey démb rek, nit ñëw dafa ne ma liggéey naa lu ëpp 20 at. Ma ne ko si yow, mais ci man foog ma gëstu ko. Bi ma gëstoo, li mu liggéey matul 15 at. Ndax nekk fa 20 at du liggéey naa 20 at. Nekk nga fa 20 at, mais at bi boo liggéey 6 weer, ñëw tëdd Sénégal 6 weer, juróom benn nga liggéey, liggéeyoo at, 6 weer nga liggéey. Kon ñu dañuy tirer feuille ba nga njëkkee liggéey ba mu mujj liggéey. Kuy dund ak ku gaañu noonu lañ koy tirer, génne feuille bi teg, jël suñu machine à calculer. At bii 10 semaines, at bii 52 semaines, at bii seen totalisé. Ndax dafa am ñaari pàcc ci pension. Dafa am ñi commencé liggéey avant 1996, mooy paa yi fi nekk, ñi si bëri ñi demoon ay années 89 yeeg yooyu, 90. Ñooñu loi bi dafa leen sas 20 ans de contribution la ñu war a am pour mën a am pension, mooy 1040 semaines. Dañ koy compter machine bi, 10 semaines plus 52 plus ba xool total bi. Boo amee 1040 semaines, ñu la am nga droit am pension, indil ñu yëkk kayit. Ñi commencé liggéey gannaaw 1996, ñooñu ñu ngi leen laaj 780 semaines, muy 15 ans. Kon du def naa fa 20 ans, am naa 20 ans de contribution, déedéet. Nit def na fa 20 ans, 3 at njëkk yi mu liggéey ko noir, wala 2 at yi amul kayit, bi mu commencé liggéey, liggéey 10 weer, ñëw Sénégal tëdd fi 4 weer wala yooyu. Kon pension mënuñu wax ne def nga fa 90 mëtal nga pension. Dañuy jël sa carte d'identité, tijjel la benn, parce que loi Italie dafa am nu ñu tënkee, mooy ne balaa may def dara dama si am ndigal. Moo xam jëkkër ji daa gaañu, moo xam papam la, moo xam borom kayit bi la, day ñëw toog jox ñu carte d'identité, ñu defal ko li ñuy wax benn procuration pour ñu assister ko, représenter ko ci institution italienne yi. Mu signé, ñu photocopier carte d'identité ak graphite, téye jox ko benn. Ci la ñuy doog a wëlbati ko nag jàll ci surtout INPS, dugg pour gëstu li mu liggéey nu mu toll. Kon mënoo toog nii rek wax nit kii am na wala kii amul, lu dul da nga koo gëstu. Kon li may wax pour sëñ boobu tamit, pour ñu mën ci xam dara, foog ñu am carte d'identité bi, dugg ci site bi, vérifier li nga liggéey nu mu toll, xool contribution yi, mën la wax waaw wala déet, am nga droit am pension am déet. Loolu mooy pour, defe naa ne pour tontuwaale ci sëñ Moustapha Diop. Ki ci toppaat moo doon sëñ Ibra Fall. Mu ne moom dafa amoon ñetti place, daan fay ay taxes, léegi nag ñibbisi na, ndax am na droit am pension? Defe naa loolu la de, sëñ Ibra Fall. Du loolu la?
Waaw, léegi nag sëñ Ibra Fall, li ma waxoon foofu rek moo si nekkaat. Ñenn ñi lavoro dipendente la ñuy def, mooy dañuy liggéey ci ay usine, ci ay tool ak yooyu. Ñeneen ñi lavoro autonome wala artigiano la ñuy yor seen compte bopp, seen activité bopp. Mais ku ci mënti nekk rek, ay taxe ngay fay. Ci taxe yi ngay fay tamit, ci loolu la ñuy sukkandiku pour wax mët na wala matul. Kon moom it mooy tontu boobu rek, mënuñu si xam dara loolu la ñoo gëstu. Ñun fii la ngay toog dugg ci site bi, mu génne la sëñ bi jour bu mu njëkk liggéey ba jour bu mujjee liggéey. Bu dee ko génn àdduna, ñu gis ne bés bii la génn àdduna, lépp dalay fay. Ci loolu la ñuy sukkandiku mën a wax waaw wala déet. Kon it pour lu gën a yombalal mbir ñi tamit, ñenn ñi Dakar Touba jógewul, pour vérifier kese kenn du jël sa morom waajur naan ko ñëwal ba Dakar fekk sa pour ma vérifier la. Mën nga xëy woo ñu, dem dugg ci benn cyber café, nga woo ma ne ma ah koo jot si bureau bi, ne ko maa ngi toog ci cyber bi. Loolu may nañ ñu ko ci mandato yi, vérification bi nga yónnee ñu sa carte, nga scanner carte d'identité bi, pas photo nag, nga scanner ko ci benn cyber, yónnee ñu ko par mail, ñu defaral la mandato bi, procuration boobu yónnee la ko waat ko, nga signé ko, yónnee waat ñu. Ñun am nañ procuration boo signé ak sa carte d'identité, nga dem ñibbi, ñu gëstul la, calculer, woo la ne la lii si nekk. Bu jaree nag boobaa ñëw nag Dakar nga doogaa ñëw. Mais pour vérifier rek mën nañ ko def, defe naa ne mën nañ ko yombalal nit ñi noonu bañ ñu déplacé ba Dakar. Kon sëñ Ibra Fall, defe naa loolu mooy tontu bu dee question bi loolu la woon. Voilà, ki ci topp mooy sëñ Thierno Diaw. Sëñ Thierno Diaw dafa ne moom it am na âge pension. Ñaata at ana sëñ Thierno Diaw? Ñaata at nga am? 54 nga juddu. 54 am na 66 ans. Waaw, 66. Léegi kañ nga commencé liggéey? Da nga daan jaay. Mais daan nga, d'accord. Léegi kon moom it rek mooy tontu bu sëñ Ibra Fall bi rek. Foog ñu vérifier ndax da nga daan jaay, ndax la da nga daan versé, la nga daan versé ndax mët na pour nga am pension. Voilà, lépp rek mi voilà, lépp rek. Kon mënuma tontu bi nii, foog vérification lañ koy xamee. Dañuy dugg gëstu ko, xool li nga versé ni mu toll, ndax mët na wala mëtul. Lu ci amit ñu wax la incha allah. Wàllu wéradi bi li ngay wax day dugg ba tey rek. Léeg-léeg dafa am yu dafa bëri ay pension, bëri ay pàcc. Am na yoon ñuy wax ne accident de travail la, feebar boo jëlee ci liggéey bi. Am na yenn saa yi mu nekk feebar boo xam ne jëlee woo ko ci liggéey bi. Dafa bëri ay façon. Am na ñuy wax inhabilità moom, non, moom laay wax. Moo tax ma ne dafa am yoo xam ne yooyu jëlee ci feebar bi, am yoo xam ne jëlee woo ko ci feebar bi, mais dañu dem ba ne docteur moo naan kii kat yaramam wér-gu-yaram mayatu ko mu liggéey. Yaa ngi dégg? Ñu ne kat nañ lay jox, nañ ko jox, nañ ko bàyyi mu toog si kër, ñu am lu ñu koy jox. Mais loolu yëpp docteur moo koy décider. Te ci yooyu daf ci am yoo xam ne dafa réversible, da ngay nit ki bu génnaa dañ koy jox soxnaam. Am na yoo xam ne bu nit ki génne àdduna jeex na, ndax amuloon pension, ndimbal rek bu ñu ko doon jox la, ndax wér-gu-yaram moo ko mayatul woon, ñu ko jox benn ndimbal, mais loolu bu génnee àdduna day jeex. Kon lépp mi ngi dépendre, lépp rek ku mën a wax ci ay vérification la jëm, ci ngay gëstu pour wax waaw wala déet. Mais pour ki ñibbisi ndax dafa feebar te feebar bi jógewul si liggéey bi, kooku tey mënoo ko demandeel invalidità, ndax du feebar bu jóge si liggéey bi. Li mu mënoon am mooy ay yoo xam ne ay ndimbal yoo xam ne état moo ko doon jox, ndax dafa nekk foofu, am na âge bi, âge am maytu ko mu liggéey wala wér-gu-yaramam, te du lu ko jëlee si feebar, mu am genre ndimbal la yu mu lay jox. Loolu moom comme rek wax ne ci gëstu daal la ñu mën a xamee li nga liggéey moom ndax mët na wala déet ci pension moom.